Yorin gu baax bay dimbali keneen war na fa toll. Waaye journaliste fii ba léegi nii am na ñoo xam ne 10,000 la ñuy jox seen liggéeykat.
Maa la ko wax.
15,000, 75 000. Bu ñu la fay 80 000, foog ni ñoo la moom.
Moom koy respect convention collective bi moom, tout sauf ça.
Voilà, yow da ngay gis si këru liggéeykaay tubaab yi. Koo xam ne moo raw Ablaye Mbow ko raw sax daanaka laa wax, maanaam reporter la fa, journaliste reporter la fa, muy waxtaan naan la moom mi ngi waajal vacances, Kenya lay dem, parce que dafa bëgg def safari. Yow journaliste bi nekk fii Sénégal.
Laa moom mi ngi may fàttali terrain ba boo dajee sa mbokku journaliste Média France Monde, pour ne pas cibler.
Ah waaye saa
Ba ñuy engagé débat yu ni mel seen vacances yeeg Ak bi ñuy ñëw ce matin sur le terrain, condition yu ñu ñëwee.
Non, moom laa wax noonu, waaw. Yow boo moytul désert Lompoul ngay dem pour petit camp fa.
Gis nga li ngay wax ne dafa lu ma fàttali.
Ca Mass, waaw.
Dama mës a ànd ak Maam Anta Ndour ci terrain bi, am ñu doon revendiquer naan ñun fayuñ ñu, ah, te li du yoon, tey le 8 kenn fayuñ ñu, te boobu ñun ñi ñëw ci terrain bi kenn fayaguñ ñu. Mais gis nga gars yi dañuy dund précarité bu doy waar.
Non si.
Mais man dafa am angle yu ma ko bëgg a analyser.
Waaw, allez-y.
Xam nga réew dañ koy redresser, jaarale lépp ci yoon. Ñi nga xamante ne ñooy marchand ambulant yi, ñu ngi leen di déguerpir. Ñi nga xamante ne ñooy mécaniciens yi, teg oto yi ci mbedd mi te xoolal jaarul yoon, mais ñu ngi leen di déguerpir. Ñenn ñi nga xamante ne aussi dañu def naka sadul noonu te nekkoon ci njubadi, mais ñu ngi leen di tegaat ci yoon. Est-ce que journaliste dafay intouchable? Est-ce que journaliste yi tamit waruñu xool milieu bi aussi, saytu ko, raxas ko ba mu set? Mais bu ñu laalee médias yi rek, journalistes yi jóg. Attention, il faut aussi ñun ñu xam lan la ñu bëgg.
C'est important.
Il faut que ñu xam lan la ñu bëgg. Réew bu ñu koy jubbanti, secteur yëpp la ñuy boole, mettre les Sénégalais au même pied d'égalité. Lépp lu jaarul yoon ñu teg ko ci yoon. Mais fii da ngay gis rek ku xëy rek laay yor sa benn caméra, ubbi, tuddee ko Mahmoud TV. Fu ñu woote conférence de presse wala point de presse nga dem. Bu ñu paree nga tàllal sa loxo transport. Doo xam ci yan base aussi nga ubbee loolu, ci yan critère aussi nga mën a taxaw ubbi sa benn plateau rek commencer émettre. Mais loolu aussi c'est de l'anarchie. Donc loolu je pense que ministre bi bu ci jëlee ay matukaay, mais secteur bi lay dimbali, secteur bi lay dimbali. Sur 639 enregistrés, 258 tey jii la ñu jàpp ne ñoom ñoo conforme. Y a 639 yoo xam médias yoo xamante ne dañ leen enregistré, mais 258 laa la ñu gis ne ñoom ñoo respecté critères yi. Léegi.
Mais Mass, dooguma la foofu, est-ce que aussi ñenn entreprise de presse yi am xam nañ ban yoon lañ war a jaar pour mën a légal? Parce que boo seetloo bi ministre bi annoncé bi ñu génnee liste yi, am ñu waroon complété, am ñoo xam ne mataluñu. Ñu ngi doon wax ne communication bi dafa des parce que xamuñu fan lañ war a jaar ba mën a nekk ba mën a am ay papiers yu légal.
Xam nga man loolu man d'accord ma ci loolu. Man dama gis ne ministre bi mu ñëwee ba léegi mi ngi communiqué, bi mu ñëwee ba léegi mi ngi wax ak acteurs yi. Seulement dafa am ñoo xamante ne c'est des récalcitrants, ñoom ñoo bañoon lànk di def chantage wala di bëgg jaay doole, jéggi ministre bi ne dañu bëgg a toog ak président de la République. Loolu moo indi woon coow li. Mais nag dafa am loo xamante ne ñoom nga déggoon ñuy kaas, mais am na fi ñoo xam ne dañu kaas naan noo yi lu ñu wax ko di jooytu, mais dañoo dem uti ay papier, ñëwaat waxtaan ak ministre bi, mais complété seen kii, mais nekk en règle. Dégg nga leen ñu kaas, kaasuñ de, parce que xam nañ ne buñ ko deful dañuy tëj seen i média. Réew nag bu ñu bëggee mu jaar yoon, amul journaliste bi, amul baykat bi, amul sàmmkat bi, amul mécanicien bi, dañuy teg lépp ci yoon, redresser réew mi. Beneen bi mooy aide à la presse bi ñuy wax. Qui sont les bénéficiaires de l'aide de la presse? Ñan ñoo ci bénéficier wu? Mais reporter yi ngay gis ci sur le terrain ñuy reporter ba seen dàll dagg. Reporter yi ndox mu ñu naan sax amuñ ko sur le terrain. Nañu waxante li fi am. Am na ñoo xamante ne 50 000 la ñuy laal. Li may wax nii, buñ ma am na ñoo xamante ne 50 000 la leen di jox comme des stagiaires.
Sans contrat même.
Sans contrat.
Te ñoom ñooy jël information bi indi ko ak métit nag sur le terrain, mu naaj bi tàng lool. Fin du mois ñu jox leen 50 000 francs. Mais loolu, au nom de quoi? Et puis aide à la presse bi, ci ñan la jëm? Dégg naa laay mbaw léegi mën am ñoom tamit bu ñu jotee aide à la presse, dañuy gis yenn patron yi takk ñaareel. Loolu junj la. Mais man dama jàpp ne tey jii aide à la presse bi déjà dafa am lu ñu defoon sànq keroog, mooy les patrons de presse ñu ci bëri dañ defoon détournement d'objectif. Impôt bi ñu leen doon wax. Mais ñuy dagg suñuy salaire, ñun dañuy dagg salaire.
Il faut rappeler ça aussi.
Dagg salaire ci ñun ba pare jël loolu, mais waroon ko fay impôt, fayuñ ko impôt. Kon fan lañ ko def? Loolu am sàcc la. Tout simplement ñu tuddee ko détournement d'objectif, mais les patrons de presse volaient les employés. Au lieu de payer l'impôt, ñu jël ko dugal ko seen poche. Aide à la presse bi bu ñëwee, mais bu ñu nee aide à la presse, lan mooy presse? Le journaliste, le technicien, les techniciens, les animateurs, mais ñooñu mooy presse bi. Mais bu ñu ñëwee tey ji aide à presse bi, man li ma mën a certifier mooy demul ci journaliste yi. Encore une fois, ci patron de presse yi la demee, lay demee. Mais aussi am na lu ñu war a xool. Benn organe boo xamante ne da nga fiy nekk, ah, joxewoo information, organe politique nga, outil politique nga. Tout le temps say plateau xam nañ ne yow joxewoo information, tu es dans la désinformation. Ci sos ngay dëkk, ci kàcc ngay dëkk, ci wax lu dëgg, ci maanaam tu es l'ennemi sax du gouvernement et de ton propre pays. Mais kooku lu ñu lay joxe subvention, maanaam jox la almet ak essence na la taal ma. Yooyu aussi war nañu xool si yenn critères, parce que média boo gis grand, mais da ngay am cahier de charge. Da ngay am cahier de charge.
Exactement.
Ñu xam paquet d'activité bi ngay dérouler mooy lan. Donc je pense que milieu bi bu ñu koy assainir aussi, dañuy toog waxante dëgg.
Merci beaucoup.
Ah, mu metti aussi. Bu fekkee dañu war a tëj lenn li pour ñëpp jaar yoon, pour réew mi tegu ci yoon aussi, ñu tëj yenn médias yi.
Merci beaucoup Mass Mboup. Defe naa point yooyu am na solo. Jëwriñ Ndiassé, ñu terminer ak yow sa njàngat ci sunu secteur bi ak lan nga jàpp ni tey peut-être xëy na dina tax milieu bi, voilà, li ci war daat ci am.
Information laa leen di laaj. Xanaa li ñu amaloon état bi ci taxe, dañ leen ko far baal benn yoon.
Waaw, bu ñu dikkaatee ci ginnaaw.
Waaw.
Ñi fi jóge newoon nañ baal la. Waaye ñi ñëw xamal nañ ñu ne wax dëgg fa Yàlla am na loo xamante ni nag bëgg a baal nit ki sax mooy dimbaliwoo ko. Il faut que ñu nit ñu yar ñu ci ñoo xam ne tamit dafa am acte goo xam ne daf nu war en tant que citoyen, dañu war a fay impôt comme ñëpp.
Waaw, impôt yooyu léegi ñoom dañ
Mais Mass dafa wax lu am solo. Maanaam ci biir impôt yooyu, ci suñuy salaire wala li ñuy warloog ñun, dañ lay xamal ne ni am na loo xam ne dañ koy jël ci sa salaire di ko verser impôt.
Non, loolu moom ñëpp xam nañ ni impôt kii nu mu
Te niñ koy waxee ak réalité bi wuute na.
Non, man kay li mu bëgg a xam mooy.
Waaw, li nga bëgg a xam mooy lan?
Mooy li ñu amee état ci impôt yi ñu waroon a verser.
Waaw.
Comme état mi ngi leen di dimbali pour ñu mën a relancer, xanaa lële dañ leen koo baal wala dañ koy fay?
Ba waxtu wi.
Waaw.
Baal amu ci de.
Donc dañ leen.
Liñ leen jàppale ni à travers ADPME. Ça n'a rien à voir pour le moment ak le fonds d'appui ak taxe yi ñu war a fay. Aide bi ñëwagul de. Lii phase pilote la goo xamante ni ñoom dañ koy tàmbaleeg ñun. Ci jàppale yenn kër média yi nga xamante ni ñoom sentir nañ ni soxla nañ dimbal. Ñoom ñoo def seeni demande, laaj état ñu jàppale leen pour le moment ñu mën a am benn viabilité tuuti.
Mais on a vu, dogguma la, benn patron de presse boo xamante ne li mu amee impôt